Asalaamaaleykum, ñu commencé ci lu gaaw foofu ca Portugal. Démb football nañu, Benfica moo ji raw gàddu gi ci kaw Sporting, 5 bal ci dara. Victoire boobu la ñu am ci kaw Sporting. Alors huitième de fois la ñu ko jël ren, mu nekk histoire ci journal bii di Record. Alors ñu daal di kontaan lool, am buzz foofu ca Portugal. Journal bi ko xamle di O Jogo, defetu Sporting bi di naxar bu rëy la ñu ci am. Journal bii di A Bola moom tamit moo ngi fësal 5 bal yi ci dara yu ñu doon Sporting fële ci Angleterre. Tamit foofu la ñu doon def jongante bu mag a mag a mag. Wax ci Community Shield, Manchester City jëlati nañu ndam bu rëy a rëy ci kaw Liverpool, série penalty. Ñu jaajëfal seen entraîneur bii di Guardiola. Après victoire, Guardiola def déclaration xamle ni jour bii di Harry Maguire soxla nañu ko woon lool, mais nag amuñu woon moyen pour daal di ko jënd. Alors waa United ñoom tamit pare woon nañu pour jaay leen ko. Journal bii di Star Sport ñoo ngi doon am mbégte ñoom tamit di rafetlu victoire Manchester City. Ñu wax ci journal bii di Sunu Sport, ñu jëli daal di jëli fële ca benn déclaration bi di Guardiola. Nee na nag boobu Harry Maguire rival la war a def fii ci équipe boobu di Manchester United. Ñu dem ci Italie, wax ci Lukaku ak Manchester United. Ñoo nga doon proposé Inter parce que ñoom tamit dañoo mujjee génn ci seen négociation boobu ci digganteem ak Juventus ci jour boobu di Paulo Dybala. Ñu wax ci journal boobu di Transalpin, ñu xamle que ni Mandzukic mën naa ñëw Juventus. Ñoo ngi xamle tamit Paulo Dybala mën na dem foofu ca Paris. Ba léegi ca Italie, équipe bi di Juventus moo ngi am yaakaar bu mën a pour mën a signer le jour bi di Paulo Pogba. Pogba nag war naa mën a fekk ci équipe bi di Juventus, waaye Fabio Paratici ak Pavel Nedved ñoo teewal waa Juventus fële ca Londres ci négociation Pogba ak agent boobu di Mino Raiola. Waaye dafa mel ni échangement lay nirool ci diggante Pogba, Dybala ak Mandzukic ak Matuidi. Ñu dem ca Espagne, équipe bi di Manchester United mën nañ ko fii ak jeudi bu fekkee war na mën a nekk ñu ut pour remplacer kii di Pogba. Waa Real de Madrid ñoom tamit war nañu jaay joueur bi di Gareth Bale, James ak James Rodriguez ak Mariano Diaz. Real nag dafa bañ négociation bi mu bëgg ak Manchester United pour jënd Pogba. Waa Casablanca ñoom tamit amuñu moyen pour négocier ak Red Bulls lu toll ci 150 millions de livres, environ 163 millions d'euros. Moo ngi ruusi ci journal bii di Marca. Marca nee na Zidane kat moo ngi sàkk ci lu gaaw pour ñu tëj mercato Real de Madrid. Ñu jeexal foofu ca France, équipe bii di Olympique de Marseille ñoom tamit démb football nañu fële ca Drôme, waaye nag Naples daf ko dóor 1 but à 0. Manchester, waa Marseille tamit ñoom tamit jënd nañu joueur bii di Dario Benedetto. War nañu def visite médicale incha Allah tey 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 incha Allah. Alors ñu daal di négocier ak benn joueur bu ñuy wax Cézinho lu toll ci 15 millions d'euros, waaye nag moom joueur bi laaj na leen 20 millions d'euros. Lu ci am incha Allah di ngeen ko jot fii ki ay fan. Ça y est, c'est terminé. Rendez-vous d'ici là, portez-vous bien. Ciao.